Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Waaw, avant tout maa ngi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di ñaanal réew mi jàmm, di leen ñaanal jàmm yéen ñi ñëw fekke lii. Di sant Yàlla bu baax a baax ci bi ma boole ak jëmm ji muy Oumar Mamour et sa famille, sa petite, sa chérie Yolanda. Ah, elle est brave, elle est incontournable. Merci beaucoup. Maa ngi sant Yàlla bu baax bi ma boole ak ñoom, parce que dama doon dem États-Unis pour liggéey. Bi ma demee ci sama wàllu bopp moo ma yëkkati woon. Yàlla dogal ma dem gisante ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Ah, ma xam ne buntu am na pour sama réew. Ma dagg li may def, ñibbisi, ñëw accueillir leen pour ànd ak ñoom ñu jàppale réew mi. C'est très très important. Xëy na du chaque fois lay am moyen pour def, waaye su ma gisee ñu mën a def, damay daw mu jëli leen. Loolu moo am solo. Et que bëgguma sax ñu may remercier, damaa bëgg rek ñu ñaanal leen jàmm ñoom ñi nga xamante ni gannaaw Yàlla ñoo jël seen alal def ko ci ba mu egsi ba fii. Ah, ci sama kóolute rek, ci sama làmmiñ rek, sama làmmiñ bu néew bi rek. Ah, nañ leen ñaanal ñu gudd fan te wér. Ah, man fii suma kër la, SOS suma kër la. Ànd naa fekk ku ne, indi naa fi ku ne. Donc nañ ñaan Yàlla rek, lépp lu ñuy defati rek, ah, muy jóge partout dans le monde entier, ñu ñëw pour jàppale réew mi, parce que mu neex mu naqari, soxla nañ ko. Bu ñu gis comme li ko Youssou waxee fii rafet rek, habillage bi rafet, ñu foog ne soxlawuñu ko. Man dama fiy ñëw, xam naa ne si yitte woon nañ ko. Suñ fi jógee, ñu ngi dem ci ay daara, ah, ñu ngi dem ci ay école, war nañ dem ci kanam tuuti Sangalkam, ay daara. Buñ fa jógee, war nañ dem Gambie, ndax Gambie tamit man maay, comme Yàlla dogal na man maay ambassadeur SOS. Gambie dafa am SOS te Gambie sama réew la. Donc il faut man su may def dara muy dugg Sénégal, ma bàyyi leen ci xel trop. Vraiment man li ma ci mën a tënk daal mooy ñu ne le mérite appartient à celui qui commence. Ah, le mérite leur appartient, c'est eux, c'est eux. Vraiment j'en suis trop fier, kontaan naa ci trop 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 trop. Man nag moom, ah, lii moom ma war génn sama réew, dem fekk yeneen réew, fexe nu ma wutee indi ci réew mi. Loolu moo ci am solo, incha Allah.
Ñu nekk ci mois de
Yeneen tàllal loxo yeneen partenaire yu ci mel ni que waa Afrique Kicks bi wala.
Waaw, pourquoi pas, pourquoi pas, parce que Afrique Kids dañ ma fekk ci li ma ne ba tax ma mën leen convaincre ñu ànd ñëw. Donc su ma ci woon dox, amaana heure bi mi ma fekk États-Unis, parce que sama manager mi ngi États-Unis, mais dama dog li may def ñëw. Donc dañ ma ci fekk. Donc lu ma mën a waaye mën a ubbil buntu, bu ma demee gis leen, bu ñu waree ñëw pour jàppale réew mi, xaaruma ci dara. Bu ñu ñëwee, naa leen dëkkal fi ñu war a dëkk, toppatoo leen, ñu dëkk ci hôtel yu baax, ñu def li ñuy def, bu ñu paree ñibbi.
Pourquoi Wally porter le combat de ces enfants là?
Waaw, mais parce que
Ci am démb passé wala mu benn vécu bu mu mës a am ak xale yi, wala daf leen yërmande bu muy sant la ci xale yi?
Waaw, man j'adore les enfants. Et puis Yàlla dafa dogal, man wax naa suma maam moo ma yar. Ah, te yàgg naa ci mbedd, yàgg naa dem ci mbedd, jaar naa daara, def naa lu bari, wax naa ko tout le temps, promotion sax jaay naa ko. Ah, def naa lu ne. Xëy na Yàlla moom ma jaarale fii rek. Ah, donc ni ma ñëwee di leen jàppale tey, mënoon naa fi nekk tey. Am na ci koo xamante ni fii la jógee, fii lañ ko tete ba mu nekk photographe, grand photographe. Ana waaw, c'est un grand acteur. Kii SOS gii la jógee. SOS la yoroo, fii lañ ko yaree, fii lañ ko tete. Ah, Pathé Sène, il paraît que moom tamit fii la nekkoon. Donc xam nga, jàppale ñii mooy jàppale futur bi. Te vraiment buur, y a des bénévoles ici à Dakar. Ku ci mel ni Xippil Xol, benn association la boo xamante ni kilifa gi nga xamante ni mi ngi leen di jàppale, suma collègue la, suma xarit la, suma waay la, muy PDG, mi ngi def yu mel nii. Ah, am na yeneen femmes yu brave yu fi nekk di def social. Je vais rek juste citer Clara, day def lu baax. Ah, sama jabar bi ci kër ga mi ngi koy def. Donc bu ñëpp jógee rek tàllal jàpp def, ah, dina baax. Sama yaay ma wax la pour mu leer rek, hôpital Fann boo ñëwee ne man la kin la yónni, dañ lay accueillir, yóbbu la, parce que day xëy ay dafa am jour yoo xamante ni mooy dem sang néew yi, moo leen di sang, moo leen di defar, moo jënd bàmmeel yi, moo leen di suul, moo leen di dëcc, te xamu leen.
Xam nga li may wax ci presse baa ngi koy jël. Hôpital yi xam, hôpitaux yi xam nañ li may wax, prison yi xam nañ li may wax. Donc du loo xamante ni dama koy forcer, dafa rek naturel, dafa rek naturel. Ñi ñaan Yàlla musal ñu ci cat, seytaane, musiba ak balaa, te feebar bi jógee fi nu mu gën a gaawee.
Ñu nekk ci mois de décembre, te ku xam mois de décembre wax Noël des enfants. Est-ce que Wally Ballago Seck, à part lii nga xam ne def na ko village des enfants, mu ngi waajalaat leneen ci xale yi? Beneen question bi mooy que ne lan ngay dénk sa naataango yi nga xam ne yéen a bokk showbiz bi, nga xam ne dëgg la xëy na ñu ngi def social mais dañuy fàtte xale yi?
Waaw, léegi pour lu jëm côté Noël des enfants, loolu du sama décision parce que réew mi dafa am nu muy doxee. Donc je peux pas franchir les règles yi nga xamante ni dañ koy teg. Xamaguma yan règle mooy dox fii balaa boobu. Su fekkee possible na, dinañ ko def. Balaa may répondre sa deuxième question, damay gërëm waa SOS. Ah, suñu sama yaay ah.
Yaay yi yor xale.
Ah, mi maire SOS yi yor xale yi. En plus directrice bi maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Ah, di gërëm ñi ma fekk ñëpp, parce que c'est très très important saa bu ñëwee ñu accueillir ñu, te ñoom ñu sonn leen ci xale yi. Deuxième question bi mooy àdduna fi mu toll, nit moom am na ñoo xamante ni lu ñu laal rek mu fës. Waaye samay naataango ñoom ñëpp ay defkatu lu baax lañ. Génnewuma ci kenn, ki ci gën a ndaw di musique ba ci samay papa, ñoom ñëpp ay defkatu lu baax lañ. Am na ñoo xamante nag ñemewuñu, ñu ngi def dara ci suuf, xëy na dañuy bañ ñu ne leen xam nga Sénégal dañoo gaaw ci pourquoi nga koy wane, pourquoi Sambaraar, pourquoi lii ak lii. Xëy na loolu la ñuy ragal, mais ay defkatu lu baax lañ ñoom ñëpp. Ma ni bàyyiwuma kenn, sama mbokk waykat ay defkatu lu baax lañu te ñu ngi koy def. Xëy na dañuy ragal, man li ñuy ragal man ragaluma ko. Man ragaluma ku ma xas, ragaluma ku ma wax yéen nii, parce que maa ngi koy bëgg miis daal. Xëy na loolu la ñuy ragal rek, mais nag lu baax moom da nga koy wane ngir ñi koy gis am fitu def ko. Parce que ñun bu ñu defee lu bon wala lu ñuy sikkee, ñoom ñoo dañ koy fësal. Kon kay bu ñu amee lu baax lu ñu war a def pour ko wan ko war yoon bi nit ñi, nañ ko def rek.
Jërëjëf.
Waaw, ah.
Musique ginnaaw.
Ah.
Wally lan la dencal Sénégal pour mois de décembre bi ñu jëm si?
Waaw, fin d'année bi am nay cadeau, am na yoo xam ay surprise yoo xamante ni.
Si tuuti comme instant bi ñëpp ñu toog di la déglu, ñëpp di la seetaan.
Waaw, am na live bu war a génn, live boo xamante ni war na génn incha Allah, mais c'est diamétralement opposé ak sama album, waaw.
D'accord.
Si live beeg album bi tuuti rek.
Waaw, live bi ay bëri ay bagages, xam nga gars yi dañoo bëgg live. Il préfère ñëw jël seen portable di ko filmer, après sotti ko def ko seen CD wala seen clé di ko déglu. Léegi je préfère ma defal leen live rek, may leen ko.
Ñu gis ne jamono ji Wally Ballago Seck, macha Allah, dafa capp loxoom ci soos, ndax gisoon nañu jamono jee ñu doon dégg ne dafa am benn château foofee ca diwaanu États-Unis. Am nag amul, l'essentiel mu ngi jur polémique ci mim réew. Ñu jóge waat ci loolu, ñu ñëwaat ci boîte de nuit bi nga xam ne moo xew foofee ca Magic Land. Ñu bëgg a xam nag loolu Wally Ballago Seck moom moo ko moom wala dafa yore gérance bi rek?
Waaw, alhamdulilah, amin ya rabbi. Man jaam laa, te ñi am ay château ci partout dans le monde entier gënuñu ma. Ah, doomi adama la, te wal xadd karam na bani adama la buur bi Yàlla wax. Ah, waxul bani mbottu, waxul bani beneen culture. Waaw, xam nga, donc vraiment kër googu ñuy wax di polémique, ñaa dafa baax baax boppam rek yéene ma. Ah, ñaan naa Yàlla am ko nag lu raw loolu. Waaye non, loolu moom da ngay gars yi dañoo baax rek. Boîte bi ngay dégg Magic Land, Magic Land moomu ma ko. Magic Land moo jiitu Wally. Waaw, non, Magic Land ci boppam moo jiitu Wally. Boîte bi la ñu wane rek, mais am na yeneen yoo xamante ni dañ ko war a doxal incha Allah. Non, man vraiment décidé guma pour am sama boîte bopp. Décidé guma ko ah.
Pourquoi?
Bon, je préfère ma téye ko ba ci kanam.
Lu waral loolu?
Non.
Ndax lu toll ni musicien bu toll ni yow, icône boo xam ne ci mim réew Sénégal, yéen seen wàllum musique, ku mel ni Wally Ballago Seck war ko mën a jiite doxal ko. Lu tax Wally ne moom pareegul pour am propre boîte de nuit?
Parce que pareeguma pour am sama propre boîte de nuit, ah, parce que man samay événement ñu bëri dañ fay daje. Ah, te boîte de nuit dafa baaxoo, ah, boisson yi am alcool, yi bañ am alcool.
Te pareeguma pour am structure buy jaay alcool. Waaw.
Wally, Wally, juste une question. En fait, tey gis nañu social bi ngeen nekk. Defe naa ne États-Unis bi ngeen jógee, diaspora bi ñu ngi fa.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.